Léegi je noqe, je noqe, il noqe, elle noqe, nous noqe pas. Yaa ngi dégg? Maa leen nuyu yéen ñëpp, di leen wax namm naa leen. J'espère que ni yéen ñëpp a ngi ci jàmm. Man maa ngi ci jàmm. Man ay is back, ay don't mia, ay maama mia. Man maa ngi ci jàmm bu baax a baax. Di leen laaj ndax yéen a ngi ci jàmm. Ba pare su ma leen laajee ndax yéen a ngi jàmm, maa ngi leen laaj ndax seen xol yi mi ngi gundaanaat, parce que man mi toog sama xol bi mi ngi gundaanaat lu neex. Tubaarikàlla maasàllaa. Di leen nuyu ku ci nekk fi nga toog, maa ngi la fay fekk ne la jàpp sama juróom-ñaari baaraam, naan leen Mame Ndiaye Savon l'international, dara du ko dindi ci réew mi toog. Man Mame Ndiaye du ma koŋ min bëre yaa faas. Tubaarikàlla nag suñu paree dañuy dem tamit ci sama place nuyu xale yi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Tubaarikàlla maasàllaa, ay wax amatul ci réew mi, ay coow amatul ci réew mi. Nee naa leen Mame Ndiaye Savon moo ne woon woon ni na. Tubaarikàlla xale bii toog dañ ko sang ba mu set, papier film ko, dugal ko ci gasoil, dugal ko ci kii nuñ koy waxee, kii nuñ koy waxee li ñuy tàngalee ceeb, micro-ondes, mu rulle rulle waat doon Mame Ndiaye mu ñor xomm toog fii ci réew mi. Réew mi fii ma toog nii, ma toog fii laa toog. Ay jooy ne pleure pas di ma tojal, ay ree oui je l'aime bien, pas ay pleurer parce que je ma toj, damay tojal. Man déjà balaa kenn di ma tojal ma tojal la. Man boo génnee jooy damay génn ànd ak maa dàq jooy ci àddina. Man ba ñaax bu may jooy du ma nëb, te sama gañ dafa ñaaw. Man sama gañ àdduna bee dëpp. Man su ma gaññee àdduna bee digg ne yéen a ngi fàtte ba ma gaññee. Bi ma gaññee ba tey aéroport léegi boo fay romb kenn du la laaj ñaata ko yor. Dama gaññ rek aéroport arrêté. Kon man sama gaññi baaxut ci réew mi. Soo leen ma tooñee ba ma réew mi léegi ay jooyee fi ne. Ku ñu ne sa papa fan nan la tudd nga ñaaral, ku ñu ne sa yaay nan la tudd nga jooyu ñaaw fi am. Jooy bu rafet sax amul ci réew mi. Tubaarikàlla macha allah. Di leen wax ñooy kontaan bu baax a baax, di sant waa Kim Mame Ndiaye Savon bu baax a baax, ndax nee naa leen tubaarikàlla macha allah bañ na ko ba yàlla bi ma sampee man ma réew ba dof, xamuma dara ci àddina. Yàlla damaa boole xale yu xam àddina tubaarikàlla, ndax barki Dembo Ndiaye ngeen dajale ngeen wane seen mbëggal ci Mame Ndiaye Savon. Xam nga man damay tëll tëll rek ak rajax rajax, te man dara safuma. Man dara safuma comme man li nit ñi di bëgg. Xam nga lan la nit ñi di bëgg? Da nga baax. Xale yi dañoo bëgg ku leen di wax di leen sëte fleur. Xale yi dañoo bëgg di def, xale yi di gis ñu yuux, ah yow yaa baax, yow yaa def lii, qu'est-ce qui se passe, c'est que c'est-à-dire Mame Ndiaye Savon. Direct bi demaan na, direct bi caga. Yaa ngi dégg? Man li xale yi di bëgg man bëgguma ko. Man bëgguma ku ma sote fleur, bëgguma ku ma ne Mame Ndiaye da ngaa wax. Man xam nga la laa bëgg di dégg? Mame Ndiaye dafa réew ba dof, Mame Ndiaye dafa mën a tooñ, Mame Ndiaye dafa réew, Mame Ndiaye da yuuxuwaate, Mame Ndiaye da toroxalaate. Maa tay. Où est le problème? Da ngeen may dóor, da ngeen may saag jamais mag. Léegi nag ba ko yàlla defee mu samp ma, man ma nekk nit kooku boole ma ak ay nit ñu baax, nit ñoo xam ni dañuy seetlu rafet ngeen di ko def, ku ci mel ni waa Kim Mame Ndiaye Savon. Ndax barki démb tubaarikàlla masàllaa bi ma waree voyage di ngeen yëkkati 220 000 ne ma Mame Ndiaye, ma ne leen ah, ñu ne ma Yande dafa feebar. Xaw ma Yande, musuma gis Yande, musuñu bokk, parce que man ñi ma xam bariwut. Man coow lee bari ak histoire bi ak xeex bi, mais xaw ma kenn, xaw ma kenn. Yande xam naa ko ci internet bi, ndax bi mu defee woon kiwam bi, challenge am bi mu neexoon, man mi def naa ko tappin bi sama tambax paj paj. Xoolal ni may taajee loolu, mu nekkoon lu neex lu tot réew mi, loo xam ni yëngal na réew mi ba réew mi yëpp jug taxaw. Tubaarikàlla challenge bu neex boo xam ni kenn dootu ko fàtte, boo ko waxee astive Sénégal dina ci bokk. Léegi Yande yàlla def mu feebar, man comme man dama weex dunk, dama weex dunk, moo tax chaque jour rek damay teey. Ñëpp di ma envoyé di ma tage Yande dafa feebar, Mame Ndiaye def ci sa xaalis, Mame Ndiaye. Man li ma waxoon ci aéroport bi, damay faj nit ba mu jug doxi soxlaam, duma ko vidéo parce que concerné wu ma, dérangé wu ma. Man li may def ci suuf moo ëpp. Tubaarikàlla ñu cag ñu ko ñu ma koy tagee di ma ko tage. Waa ki Mame Ndiaye def geste bu rafet seen biir, ñi am 100 dugal 100, ñi am 200 dugal 200, ñi am 400 dugal 400, ñi am 5000 dugal 5000, dajale ba mu nekk 220 000, jox ma ne ma Mame Ndiaye wutal loo ci teg, ñu yóbbul ko Yande. Ma teg ci 300 000, yóbbul Yande 500 000, presque 520 000 la waroon doon, mais ma teg ci 300 000, jël 20 000 yi mu nekk 500 000, ma jox ko Wisita. Wisita sama xarit la, comme moom sama xarit la, ma jox ko ko, jox ko sama chauffeur ne ko na ko yóbbu parce que damay tukki, aw ma temps, parce que le temps passe. Man comme wax ji du bare man la, coow li bu baree man la, mais nañ ma nangu liggéey bi bu baree man la, focus bi bu baree man la. Lii moo ma gën a lu ma am ci àddina. Léegi nag ñuy ñaanal Yande, yàlla na ko yàlla defal jàmm ak salaam. Man soxlawuma ku ma lim.
Soxlawuma ku ma gërëm, soxlawuma dara, parce que xam nga lu tax? Man Yàlla teral na ma ba pare, ndax li ma faj ci ay doomu aadama xaw ma nu mu toll. Li may jënd ordonnance léegi nii rek, fu yónnee na xaas pour ñu jëndal nit ordonnance. Kon man damay def te Yàlla tax. Réew mi nag fi mu toll, affaire sow bis la. Ku ci nekk da ngay sow bis sa wet, ku ci nekk nañ jàpp ne affaire sow bis la, mais nañ koy ñaanal Yàlla na koy Yàlla yëkkati ak jàmm ak salaam ba mu delluwaat ci njabootam, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, te Yàlla na Yàlla fëgg boppam, parce que xale la te aar mi ngi ci kanamam te mën na li muy def. Dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram ba fëgg ko ba mu jukk ba mën a doxiwaat soxlaam ci dara jëy Alaaji Fàllu Mbàkke. Di ko ñaanal Yàlla na yaayam jooju am courage ba Yàlla jukk di ko jariñ ci darajey Seydina Muhammad, parce que la tëddal ñaar ña la ko tëddal bàyyiwuñu ñun, li ko tëddal bàyyiwuñu, ndax tubaarikàlla masàllaa feebar ñëpp lay dal, ñëpp lay dal. Ba tax na lu ci waay di wax na nga ko xam, lu ci waay di def na nga ko xam, lu ci waay di mënti defit na nga ko def te Yàlla rekk tax. Yàllaay kase ci réew mi, boo ko defee te Yàllaay rekk tax, barke Seydina Muhammad di nga ci am yiwu suñu borom. Maam Ndiaye ni mu toogee ci réew mi du sëriñ du dara. Xam nga lan moo ma jàpp man? Barke Seydina Muhammad, jàkka ya may def lu baax, nit ñi feebar ña may defal lu baax, man looloo ma tee ak nit ñi may ñaanal te xamuma leen. Kon lu waay di def rek na ko def te Yàlla rek tax, Yàllaay kase tax. Di ñaan nag képp ku dugal sa xaalis si Yandé, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Yaa xam li nga ci jublu, yàlla na la Yàlla may loolu. Man mi ci def sama xaalis, maa xam li ma ci jublu, Yàlla na ma Yàlla def may loolu, parce que xaalis dafa neex te xaalis dafa sax ci xol, te yëkkati xaalis jox ko rek joxe ko dafa metti. Kon nañ leen def te Yàlla tax. Li ñuy wax nag waxuñu ko pour kenn, gaaruwaale wuñu kenn, ndax man mi toog jeeg laa, ragaluma kenn. Ku ma tooñ ma wax la loolu. Gis nga wax yi ci réew mi boobu ba tey, je m'en fous da ay wax da ay parler. L'essentiel li ma mën a wax mooy li ma waxoon rek laay waxaat. Nit koo mënta dab dóor ko ba yeew ko, kooku boo waxee dalay tontu. Te réew mii soo fi taxawee ne carrément man Mame Ndiaye Savon dootuma tontu, say fans ñooy tax ak say am di jàmba ak say mbokk ñoo tax yow dootoo tontu. Waaye fa ndox daan taa, heure boo demee fekk fa tepp-tepp. Ku ma wax lu ma teree añ ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, doo reer te doo ndékki, bu añ jotaatee doo añ. Ndax tubaarikàlla nag fexe nañ ñun ba ci mooyi ci réew mi jot nañ cee denc dara yoo xam ne bu ñu nit waxee dinañ la tontu. Waaye nag wax dafa jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne dañ maa wax te ñëwagul. Déjà wax ji bari na, coow li bari na, mais je m'en moque parce que intéressé wu ma. Comme man lu ma déggul ci sama tur du ma ci wax. Te jamono ji ñu toll, comme ni ma koy waxee chaque jour, li ma gën a focus mooy sama wàllum liggéey, li ma gën a focus mooy sama place yi, li ma gën a focus mooy sama liggéey, li ma gën a focus. Ndax nag tubaarikàlla réew mi boo fi toogee ba toog ci internet bi ba jàkkaarloog direct bi di direct, war nga koo santee Maam Ndiaye. Ndax xam nga lu tax? Man maa tax xale yii ku ci nekk teg sa ring light, teg sa ñaari robe, mbaa nga teg sa dara, mbaa nga teg sa saa, mbaa nga teg dara di jaay. Kon man idole laa. Kon chaque jour lu may def rek dama koy xool, di ko wax, di ko seet, di ko segg, di ko seggaat. Te li ma waxoon rek moom laay waxaat, level yi dootuñu benn, coow li du benn, histoire yi du benn. Te léegi dafa am histoire yoo xam ni mëneetuma ko, parce que xam nga lu tax? Damaa nekk quelqu'un ci réew mi, te jamono ji ñu toll dama màgg, parce que dama jommati nit ni taxaw teg ring laayam di wax ak Maam Ndiaye, Maam Ndiaye taxaw di ko tontu n'importe quoi, nit ñi di la jéppi. Ba te yow ña lay jéppi, yow yaa leen gën ci Adama ak Awa. Ñi lay jéppi, yow yaa leen gën ci Adama ak Awa. Mais nag les bes mes mots, waa ki Maam Ndiaye du ma nangu nag ku tàngal ceeb ba mu ñor teg ko ci sama digg bopp bi, toog di lekk paccal li ngoom, teg kaaneem, teg la ay tànkam. Non, loolu duma ko nangu, loolu duma ko muñaalee, déedéet. Xam nga nag lan laa dul defati, yaa ma ne maale, waaye ku ma tooñ dinaa la cott ba mu mat. Tubaarikaal, ndax ma ko bu fekkee yow mi yor dëjja yaa mën a taxaw jàkkaarloo ak Maam Ndiaye, Maam Ndiaye yor dëjja taxaw jàkkaarloo ak yow, boo reewee ba tudd ko mu reew ba tontu la ak ñi ma ko sañ a wax. Kon jeex na, ñu ñëw di ñaanalaat Yandé, Yàlla na ko Yàlla may wérgu yaram, Yàlla may ko gudd fan ba mu delluwaat ci ay njabootam ci darajay Serigne Fallou Mbacke mi ma yaakaar sama wasila balaa màggal gi. Yandé, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax, di la ñaanal ñaan boo xam ni am na fu mu commencé mais amul fu mu yam.
Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, yal na la Yàlla may wér gu yaram, yal na la Yàlla delloo siwaat ci sa njaboot, parce que Yandé lu ko waay defal ci àddina te ñaanaloo ko mook zéro ñoo yam. Te bu kenn xeeb kenn, ñaan yépp xamuñu ban moo ci barkeel. Dañ koy ñaanal rek te Yàlla tax. Fi mu tëdd Yàlla na ko fa Yàlla yëkkati, te feebar bi bañ a dal kenn, te mu demaat eggali aaram ci daraja yi Alaaji Fàllu Mbàkke. Yàlla bu ko dara dal te Yàlla bu Yàlla tëral kenn. Waaye nee naa leen li ma leen wax chaque jour, lu dul liggéey ci àddina liggéeyu ko gën. Xale yi delloo si waat leen seen xel yi te ngeen ñëwaat revenir sur terre. Liggéey ku ko deful perte nga. Ñaanuñu Yàlla tey li dal ñande Yandé dal ñu ñun. Tëdd tey ba feebar te amoo loo fajoo, Yàlla moo ko teg nattu te jommul man mi toog. Ndax tey jamono mën naa dem man ba tëdd feebar ba fajoo li ma am lépp toog di kat. Kon tey li ko li muy def moom gënalu ko, ndax tey ku sañoon boo feebaree di nga am lu lay faj, waaye loo feebaree di nga am lu lay faj, loolu yow yaa koy liggéey ci kaw lan. Nañu liggéey chéri, lu waaye liggéeyul perte na. Ndox jaayal, café jaayal, loo am ci lu baax jaayal. Je travaille qui paye, qui n'est pas travail qui paye rien du tout. Réew boo ci nekkee da ngay seet lay doxal réew ma nga di ko def. Man xam nga la laa mënta supporter, toog muy dox, toog muy dox, loolu mënuma ko supporter. Parce que man mënuma comprendre ku xëyul gontoo liggéeyoo nga ne da ngay toog muy dox. Dem leen ngeen liggéey. Le travail qui paye, qui n'est pas travail qui paye rien du tout. Ku liggéeyul perte nga. Ndax tey man Mame Ndiaye tey maa ngi liggéey, tey Yàlla tere, Yàlla tere, Yàlla tere, su ma feebaroon 30 millions war ma faj, mën naa faj sama bopp. Su ma feebaroon 50 millions war ma faj, mën naa faj sama bopp. Bu ma feebaroon millions yu ma mën a faj, Yàlla wërsëgalee ma na ma ko. Mais xam nga lu tax Yàlla wërsëgalee ma ko? Damaa jug di liggéey. Ku liggéeyul ci àddina perte nga. Kon nag yéen ñëpp liggéey leen, ndax tey lii dal sunu mbokk mi kenn ñaanul Yàlla mu dal la. Kon liggéey, ku liggéeyul perte nga. Ndax tey Yàlla li mu def Maam Ndiaye mën na dem tey ba bay li dal Yandé dal Maam Ndiaye, Yàlla bu mu am, te Yàlla na ma ci Yàlla musal. Xam nga mooy.